Yérim moom, ku ko xam ba mu dalee dugg ci affaire yi ba léegi, mus sa amal njariñ réew mi. Waaw, parce que moom li mu nekk ñëpp xam nañ ko. Léegi nag découvrir nañ ko. Léegi commencé naa am subir ay quelques problèmes. Léegi mu commencé bëgg a opposé wu te ñemewul a opposé carrément, di làqatu ci ay yu kenn xamul. Voilà.
Ayca, am na solo bu baax a baax. Ñu addu jëm ci Samba Ndiaye, nomination bi nekk lit à la une fi ñu toll, ñëpp di addu jëm ci lu ni mel. Ku ci mel ni Abbas Fall ni moom d'accordul ci nomination bi. Guy Marius Sagna gis nañ ko moom it mu ni d'accordul ci nomination bi. Sadikh Top moom it nee na d'accordul ci nomination bi. Waly Diouf Bodian moom tamit nee na d'accordul ci nomination boobule. Tahirou Thiam moom it nee na ba d'accordul ci nomination ki nga xamante ni tey jii mooy Samba Ndiaye. Ñu gis ci réaction premier ministre Ousmane Sonko génn dalalaat xel yi, dalalaat xel ñi nga xam ne ñoo bokk ci Pastef, dalalaat xelu Sénégalais yi aussi. Tey jii nii nomination bi, ba nga ko déggee ak kaddu yi Ousmane Sonko, loo ci tiré?
Oui, nomination Samba Ndiaye moom, bi ko nit ñi déggee rek lañ commencé def ay réaction. À vrai dire, parce que Samba Ndiaye dafa nekk nit ka nga xam ni dafa bokkoon ci régime bële. Waaw, nekk maire Ndofane. Ñu fal ko aussi mu amaat yeneen responsabilité étatique. Nekk fi di dem ci plateau yi di wax, nit ñi di ko déglu. Amul lu mu waxul Diomaye ak Sonko. Amul lu mu waxul Pastef. Amul lu mu tegal ci kaw nit ñi. Même manifestation yi daan am sax da daan génn. Ah, di défendre la nga xam ni actuellement kenn xamul lu mu doon. Fu nit ñi dee ngay ñëw par exemple di wax la nga xam ni par exemple yow waxoo pour nit ñi dee, ngay wax pour l'intérêt d'un seul homme muy Macky Sall wala ab régime am. Vraiment Samba Ndiaye nekkoon nit ka nga xam ne daal gars yi xàmmee woon nañ ko ci situation bu njëkk bi, ni mu ci taxawee woon ak nam doon jàppalee Macky Sall. C'est pour cela que bi ne Samba Ndiaye nommé nañ ko tey mu nekk PCA HLM, j'espère. Voilà. Donc moom moo remplacé ki Thié. Thié, xam na Thié moo nekk Kaolack quoi. Moom moo ko remplacé. Voilà, donc Samba bi ñu ko nommé, réaction yëpp commencé, même ba à l'étranger. Gars yëpp dañ ni woon vraiment na leen ko dindi parce que daal Samba Ndiaye daal vraiment soxla woon ko pour ay nomination yu mel noonu. Lan moo tax nag ñu nommé ko? Loolu nag tamit ay kii la, parce que man dégg naa ñu naan gars yi ay appel à la candidature la jaar rek yu kenn xamul, mais man j'espère que ni du loolu quoi.
Lan la kon?
Un PCA. Buñ ko ne duñ ko ne nommé souvent, ay nitu politique la ñuy nekk. Ña nga xam ne ñooy représenter l'État ci société bi. Ci kii bi mu banti doon ma xam état ko géré. Voilà, souvent loolu mooy nekk PCA. Nga xam ni programme état bi ni teg ci biir société bi, moom moo koy surveiller, moom moo koy xool, mooy xool nan lay demee. Donc Samba buñ ko namee loolu warut a mën a nekk ay appel à la candidature ak yooyu.
Kon du appel à la candidature. Dañ ko soxla woo ko.
Non, ça veut dire que sax Diomaye moom ak Sonko du ñoom ñoo ko soxla woo ko, danoo def, danoo juum rek.
Dañoo juum.
Danoo juum parce que
Dañoo juum ci nomination moom mii.
Waaw.
Samba Ndiaye.
Waaw, parce que man xam naa ne danoo juum ci nomination Samba Ndiaye, parce que normalement ñoom xam nañ ni war noo mën a nommer Samba Ndiaye. Waaw, parce que Samba Ndiaye mi ngi mel ni rek nga jël Farba Ngom nommé ko. Noonu la mel, noonu la meloon ci APR. Gis nga boo nommé woon Farba Ngom tey, dëkk bi yëppay jóg. Samba Ndiaye tamit noonu la meloon. Donc bu nommé Samba Ndiaye te ñoom ñoo xam li ci biir aussi tamit ñu naan dañ ko épinglé ci kaw ay dossier. Donc Samba Ndiaye bu ñu ko nommé, y a quelque chose, mais quelque chose boobu, peut-être que man dama j'espère que ni daal sama xalaatu bopp, am na foo gars yi lâché ba ju indi njuumte dugg ci pour ñu nommer ko. Waaw, est-ce que xamoon nañ ni ñoom, parce que tamit même bu ñu juumee tamit kenn mënu leen ko pardonner. Nan waxante dëgg, parce que état dafa am ay renseignement, dafa am information. Balaa ñu nommé nit war na ko mën a xam. Mais li ma yàgg dégg ci nit ñi ak ñi ma gis nga xam ni Diomaye nommé na leen. Man gis naa si ka nga xam ni barki dem bi mu ñëwee Thiès, daf ni mus sa gis Diomaye, mus koo xam, mus sa toog ak moom, jox ko loxo sax mus koo def. Te nommé nañ ko moom.
D'accord, kon foofu daal nga jàpp ni fa lañ jàpp
Kooku moom gis naa ko te ci kaw ci kër kilifa la ñëwoon. Kilifa gi dalal ko, moom mu wax loolu. Donc gis naa ni kon Diomaye ñi muy nommé xamul leen, mais nag xam na seen parcours. Waaw, parcours boobu nag moo indi Samba Ndiaye si li nga xam ne vraiment moo tax militant yeeg responsable yeeg yëpp jóg. Parce que ñoom Abbas bu demee bay wax, ñoom Guy. Yaa ngi dégg? Diaspora bi, ñoom Tunkara, ñëpp di wax. Ça veut dire que gars yi xam nañ ni vraiment Samba Ndiaye war na ko mën a nommer. Parce que Samba Ndiaye fi mu nekk nii dafa bokkoon ci la nga xam ne ñoo yóbbu Sénégal fii. Ñoom ñoo fi ñëw par exemple di créer troisième mandat. Troisième mandat bi gis ngeen ni mu ko daan défendre. Samba Ndiaye ñëpp ci presque troisième mandat la ko gars yi bëri xamee. Gis nañ ko par exemple bi dëkk bi nekkee ci situation yooyu, yaa ngi dégg? Gars yi rayante, Samba Ndiaye jël ay position. Gis nañ ko bi ne dañuy renvoyer élection yi, mu jël ay position, ay nit di dee. Donc un Samba Ndiaye daal, vraiment daal, dëgg-dëgg. Xawma lan moo dugg gars yi ba nommé ko, mais daal j'espère que ni daal Samba Ndiaye moom foofu du place am.
Foofu du place am.
Oui, parce que actuellement nii, am na ay nit ñu nekk ci dëkk bi. Ña nga xam ni nit ñu baax lañu, nit ñu intègre lañu. Te danoo woote jub, jubal, jubanti. Donc lépp lu fi nga nekkoon te nga xam ne dafa yàqu woon wala mu dëngoon, na leen ko jéem a jubbanti, defar ko pour réew mi mën a dox.
Pour réew mi mën a dox.
Pour réew mi mën a dox.
Oui.
Voilà. Donc day lay.
Samba Ndiaye daal kon foofu du place am.
Ñu mel ni Samba Ndiaye la sax laay wax. Foofu du seen place. Gouvernement bi ak état bi ak responsabilité yi ñu war a joxe. Gisuma ci kenn ka nga xam ne àndoon nga ak Macky Sall di ko défendre ci li mu doon def, nga am ci place. Ñooñu dañ leen a war a yar, wax leen dëgg, ñu xam li ñu defoon lan la. Am na si ña nga xam ne sax bu fekkoon sax dañuy kii sax, am na ña nga xam ne dañoo war a retirer seen nationalité. Waaw, Sénégal war na woote loi ya nga xam ne am na ya nga xam ne ay njombe ya nga xam ne am na nga xam ne boo ko defee, war na noo xool nan la ñuy def ak yow pour des années. Parce que le cas de Macky Sall, il est là. Économiquement, gis nga ko, il y a combien de morts? Mille et quelques emprisonnements. Mille et quelques emprisonnements. Ñaata morts? Presque 100 morts. Yaa ngi dégg? Te ay fital di ko jàkkaarloo ay xale, di leen ko dóor ñuy daan. Mais yooyu c'est grave. Yooyu c'est grave. Ñooñu nag ña ànd kooku ko ànd nag moom ak ña ko daan digal ak ña ko daan accompagner ak ña ko daan soutenir ci problème boobu mooy lay Samba Ndiaye. Kon nag doom Samba Ndiaye. Samba Ndiaye vraiment amu fi place.
Amu fi place. Cheikh Tidiane, Samba Ndiaye am na fi place, amu fi place, nekk loo xamante ni fi ñu toll ñëpp ñi ngi addu ji ci jëm. Nga gis Ousmane Sonko moom it dalalaat xelu sénégalais yi ci côté boobee nga xamante ne mooy nomination Samba Ndiaye bi tey, lan moo ci sa gis-gis?
Waaw, man wax naa ko démb, ah. J'ai condamné avec fermeté sa nomination, loolu wax naa ko démb, mais donc avec la sortie du premier ministre, wala avec la sortie, n'est-ce pas, du président de Pastef, en l'occurrence Ousmane Sonko, dafa am jàngat bu ci am.
Ban jàngat?
Sama analyse, li ma wax c'est personnel, sama analyse mooy li nga ci njëkk comprendre mooy lii day firndeel ne réew mi du Pastef rek moo ko moom. Li muy firndeel tout d'abord mooy réew mi du question ne jël nañ ko rek, waa Pastef kaay leen am ay postes yéen kese. Day firndeel ne à un moment donné intérêt réew mi la ñuy xool. Mais erreur de casting dafa am. Waaw, loolu mooy erreur de casting bi, mooy conséquence bi mooy lan sa avec sa nomination, loolu erreur la te Ousmane Sonko wax na ko. Parce que président de la République Diomaye, li tax mu dem ko def ko, comme buñ référé wu ci li Ousmane Sonko wax, poste bi, mooy xamul woon les tenants et les aboutissants. Yëgul woon ne nit ki muy nommé def na fi lii ci réew mi. Loolu président Ousmane Sonko wax na ko, yëgul woon ne def na lii ci réew mi. Léegi nag Ousmane Sonko kontaan ci, ndax lan? Parce que nee na moom na am na peuple boo xam ne au moins ñu ngi vigilant. Peuple boo xam ne tooguñu rek yor ce qu'on appelle la dictature du on, esprit suiviste, koo xam ne day suivre rek lu ñu ko digal mu def. Li population bi def, notamment les patriotes, lu ñëpp war a rafetlu, day montrer ne réew mi luñ ànd ak yow, ànd ak yow, ànd ak yow, boo defee lu dul yoon dañuy taxaw ne la ko baax, yoon bi nga jël baaxul. Te lii menace la. Te lii président de la République ak le premier ministre bàyyi nañ ci xel. Autrement dit que ne xam nañ ne ëllëg bés buñ demoon tamit def leneen loo xam ne population bi bëgg ko, muy patriote laa, muy Ousmane Sonko laa bëgg, muy Diomaye laa bëgg, dañuy taxaw ne la ku baax, lii baaxul. Loolu nga jàngat ci mbir mi. Patriote yëpp fu ñu demee ba ay Guy Marius Sagna di wax, ay Abass Fall di wax, ah ay Waaw, c'est ça, ñoom ñëpp di wax.
Waly Diouf Bodiang.
Te ñoo ñëpp gars yi ñoo leen nommé. Ñoo leen di nommé. Mais ñoom ñu mën a taxaw am esprit intellectuel, xam li baax ci réew mi, ne leen ah gars yi ñoo da ànd nañ depuis des années. Bëgg nañ leen trop. Waaye fii moom am na erreur, ndax nit ki danger la ci république bi. Parce que Samba Ndiaye, ñëpp xam nañ ne il représente un danger de la république.
Moom Samba Ndiaye génn na di wax na ci.
Samba
Wax na ci nomination bi. Nee na poste bi dina ko assurer.
Loolu lay dañ koy wàccee, lu muy assurer koo xam
Sénégalais nañ dalal seen xel. Ah, du assurer poste bi.
Démissionné.
Parce que non.
Déedéet.